Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, 2 waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñuy ak seeg yéen. La ca gën a fës, ñi loru woon ci mbënn mi te ñu yóbbu leen ci école Thierno Salif Ndongo, xamle nañu ni ñoo lànk béréb yi, duñu fa jógee tey, duñu fa jógee ëllëg. Waaye préfet it tontu na leen ci nii wala ci naa danañu able coow loolu, dinañ ko leeral ci kanam tuuti. Dem ba ca Matam it wax fa ci lu jëm ci ruqe goo xamante ni yenn gox yi ruqe na ko, ñu bëgg nag ñu désenclaver leen foofa it kilifa yi fa ne wax nañu ci. Bu ñu dellu see ci Ndakaaru, ndaje mi ñu fi ubbi démb mu soxal UEMOA des na ci dellu si ak situation ba ca Mali la ñu ca wax, waaye it naka noonu Guinée Bissau foofa la ñu ca nara danañu ci indi ay leeral. Jëriñ ji ñu dénk wàllu bitim réew ci boppam fas yéene na ci yëkkati ay kàddu moom Mankeur Ndiaye ci ndaje moomu. Wàllu tàggat yaram buñ ca taxawee, volleyball dana ca gën a fës. Sénégal di dalal benn lël ci wàllu arbitre yi ngir ñu gën a xarañ. 17 toll nañ ko ci candidat yu war a def benn examen ngir nag jàll ñu xool ci wàllu bitim réew arbitre international ñi ca gën a xarañ ñooñu lañ ca war a jël. Mu waral googa tàggatu yéen kaay la ñu xëyee. Mamadou Mouhamed Ndiaye moo ko fas yéene faram fàccee ni sud ñu yaatal loolu lépp. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di sant di kon rafetlu teewaay bi. Xibaaru digg bëccëg gi, dañuy dem ba ca banlieue ba, école Thierno Salif Ndongo. Foofa nag mbëndum ren mi ba mu amee am na ñoo xamante ni dañu caa loru woon, ñu toxal leen foofu ay weer a ngi kon ña nga fa. Fi ñu toll ni nag coow li moo di école ubbi na, élèves yi war a delluwaat ca seeni classe, waaye ñii di sinistré yi xam le nañu ni du ñu jógee ca béréb ya. La ko waral dénk nañu ko suñu reporter Cheikh Ahmed Tidiane Diouf.
Buusuñu tey, buusuñu suba, buusuñu gannaaw suba. Bu demee ba des bàmmeel nag, man mii Seydou Diallo man la concerne, sam bàmmeel fii laa ko jënd.
Ànd ak dogu bu amul àpp, ñi mbënd mi sonaloon ba ñu dëkk ci école Thierno Salif Ndongo lank nañu ba tëdd ci suuf ne xel xalaatul ñu génn école bi.
Xam nga depuis ouverture école ba tey ñoom dañu bañ ñëw fekk si ñu wax ak ñun, te ñoom ñoo ñu soyez bienvenus. Pourquoi ñuy bañ ñëw taxawu ak ñun wax ak ñun?
Citoyen lañu, ci dëkk bi lañu bokk. Nañu may génn ñu suñu ndox ñu nekk si suñu kër yi, ñu dellu si kër yi. Ñun suñu doom ñoo fi jàng ak suñu set.
Ba tey it ñoom ñuy ñaawlu doxalinu adjoint préfet bu Pikine.
Il faut ñu tontu ko lu mu ñu wax rek moom na jàkkaarloog ñun suñu kanam yu dëpp yii. Il faut mu jàkkaarloog kanam yi benn par benn, ñu wax ko li ñu bëgg, mu wax ñu li mu bëgg moom, ñu jaar ci ak moom.
Benn dañ ñëw ñun ñu woon ñu affaire impolitesse, ngeen baal ma ci terme bi, parce que pourquoi benn dafa ñëw moom dafa incorrect moom, parce que abiwul abi bu baax en tant que sous-préfet, moom njiit la, kilifa la. Deuxièmement mu ñëw ne ci nuyoo bu gàtt mu sewal ñu, mel na du ay doomu aadama la fi nekk fekk, mel na du ay gor la fekk, ne asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Ah, ngeen baal ma nag, li ma indoon fii man maa leen joxoon école bi, ngeen delloo ma école bi suba ci midi. Mu gestuwaat di dem, ma ne ko waaw chef, nga baal ma de, est-ce que mun naa ci tontu? Mu ne ma noonu amul tontu, man rek maay wax. Am nañu plein droit en tant que citoyen ñun ñu demandé lu gën a gaaw monsieur le président de la république, son excellence Macky Sall, ci lu gën a gaaw ñii ñu jëlee ñu fii, parce que ñii du ñu indi kat jàmm ci koñ, du ñu indi kat jàmm ci ay gox.
Élèves yi ci seen wàll di sàkku ñu génn ci seen école na mu gën a gaawee ba ñu mën a dellu ci seeni classe.
Dañoo bëggoon ñu abal ñu suñu école ñu jàng, ndaxte amuñu droit ñu toog ba heure bi dugg ñu en classe jànguñu. Chaque jour ñu fi jaabante te duñ jàng, loolu du yoon.
École Thierno Salif Ndongo di mennam école bi nga xam ne tey sinistré yi ñoo ngi fa dëkk, donte ubbite classe yi tàmbale na bu yàgg fii ci Dakar.
Cheikh Ahmed Tidiane Diouf di ko jaajëfal ci reportage boobu. Ni ñu ko waxee, préfet bu Pikine kon moom it wax na ci mbir mi. Alioune Aïdara Niang la nga xamante ni nag sinistré yi wax na ko, moom it jibal na ci tontu jëmale ko, ñu teew lay kàddoom.
Sinistré yooyu ala kuli alin daañu génn, daañu génn ci nii wala daañu génn ci naa. Duñu dem mukk nag jël ay armes bari ko ci seen bopp pour takk leen, photo leen, génn leen. Daañu leen woo ci njëkk ak ci sutura, ndax gor bu nekk war nga mën a xam lu njëkk. Ça fait 2 mois que ñu occupé école boobu. Au départ ñu ngi nekkoon ci 140 famille.
Tey 60 famille moo fa des. Ana 80 famille yooyu? Dem nañu, c'est kenn forcé wu leen, puisque seen kër amatul ndox. Ñii tamit, si 60 famille yooyu, yaa ko 13 famille yoo xam ne seen kër yi moom kenn mënu ko récupérer. C'est des maisons qui sont carrément avalées par les eaux, ñu ngi si maar yi. Ñooñu xel mën na nangu sax ñu ne ñun mënuñu dem parce que amuñu fu ñu jëm, encore que du raison. Mais 50 famille si des, lu ñu def si école bi? Et ñu si gën bari ay locataires lañu, fu ñu dëkk mënuñu ko, dañ ko loué. Waaw, boo lii doo loué foo xamante ni baax na, amul ndox. Benn ñaareel ba, ñu ci bari dañu fanaan seen kër ci guddi, bu ñu xëyee occupé école bi. Ñun xam nañ ñu nekk seen gannaaw, ay politiciens nekk seen gannaaw. Daañu génn si seen sago, parce que loolu mooy lu rafet. Bu ñu génn seen sago, daal ñu génn, daal ñuy génn d'autorité.
Bu ñu demee ba ca boori Matam, foofa yoon wa ñu fa doon defar Linguère kon jàpp Matam, askan wa mbetteel la ñu am ci li waral kon liggéey yooya taxaw ca boori Carrefour bu Ourossogui. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy faral di jaar ca béréb ya, ne nañ ca na mu gën a gaawee loola ñu fa sumboon nañu ko àggale. Ali Bandel ñaa.
Askan wi yeew ci dëkkub Matam kat jaaxle nañu, moo ne sax de amee nañu mbégte gannaaw bi ñu gisee engins yi ñëw indi goudron bi jóge Linguère, waaye mbetteel ñeel na leen gannaaw bi ñu gisee ni liggéey bi dafa taxawandi bi gaa ñi yeggee ci carrefour bu Ourossogui. Mu jur nag jamono yi jiixi jaaxa ci bopp waa Matam yi nga xam ni ñoo ngi doon xaar liggéey bi yegg ngir ñu mën a génn ci seen enclavement bi leen yàgg sonal. Transporteurs yi ñoom seen wàllu bopp xaaruñu nde ab déclaration la ñu siiwal di ñaawlu taxawaay bi liggéey bi taxaw, di sàkku ci njiitu réew mi mu ñaax entreprise bi ngir ñu wéyal mbir yi.
Xam nga, ñun mënuñu ci ànd parce que ñun yoon daf ñu intéressé bu yàgg. Linguère Matam bi mooy li nga xam ne ñun moo ñu gën a concerné. La rey région de Matam yëpp moom mooy ñàkk yoon Linguère Matam. Projet bi nga xamee ne jóg nañ pour defare ko, Linguère Matam la ñu wax, mais waxuñu Linguère Ourossogui. Li ñu bëgg mooy li nga xam ne président la mu waxoon, ah, jël engagement yi ñu fay xaalis boobu. Yoon bi la ñuy wax mooy na dem ba biir Matam. Kii nag dañuy lancer appel pour président ci boppam mu yëg ko, mu taxaw yëf yi, moom liggéeyam bañ a yàqu. Defar nañ point yi, lu la neex mën nga ci jaare, mais balaa nga fay àgg mooy conséquence yi. Waxuma pax, waaye ay kamba moo nekk ci diggante bi. Kamba ak pax du benn, parce que pax moom mën nga ko daax, mais kamba yi kenn mënu ko daax. En tant que président de la République du Sénégal, su demee ba nga xam ne moom jóg na taxaw pour régler yoonu Matam Linguère, loolu ñun dañ koy rafetlu, dañ ci am bànneex bu baax a baax a baax, mu gën a góorlu parce que du loolu dong sax la ñu bëgg ci moom.
Ni projet bi tuddoon, liggéey bi dafa ñeel defar yoon jëlee ko ca Linguère indi ko ba ci dëkkub Matam. Di sax projet bi jël ay milliards yu bëri lool, bokkoon ci biiram ñett pont yu yanj yi nga xamante ni entreprise chinois bi yore woon liggéey bi sax daanaka noppi nañu. Waaye nag màggataay yoonu Matam ak Ourossogui bi tax na ba borom oto yi ciy jaar ay jafe-jafe yu metti, kon la ñuy jaare ci ay déviation ngir lëkkale ñaari dëkk yi.
Yoon woowu nag la ñuy des, ndax ki nga xamante ni moom mooy coordonnateur des travaux wax na ci, moom Moustapha Fall, dalal xel yi askan wa yeewoo ca Fouta, xam le ni appel d'offre bi soxal yoonu ko Ourossogui Matam ci lu yàggatul dara, novembre gi ñuy dëgmal danañu ko lancé ba daal janvier atum 2014 yooyee liggéey dana tàmbaliwaat. Ñu teewlu ko ci micro Chérif Dia.
Askan bi, xam naa ne bu ñu gisee configuration actuelle bi, dinañ yaakaar ne tali bi Ourossogui la yem, wante tali bi dina yegg ba Matam, parce que projet bi da nga koy xool ci globalité am. Ci globalité mooy ci ensemble am. Ah, donc li su xooloon ñu def projet bi mooy désenclaver localité Matam. Donc yegg Ourossogui rek, buñ fa arrêté, li ñu doon ut ci projet bi duñ ko ci am. Mais day war a xam ne projet aussi phasage la, phasage la. Def neen tali bi Ourossogui ba, du moins Linguère ba Ourossogui. Fu mu toll nii ñu ngi waaj a commencé incha Allah travaux yi diggante Ourossogui ba Matam. À peu près. Bon, lu ma ci mën a yokk mooy dossier bi actuellement mi ngi validation ci direction centrale des marchés publics. Xam nga ñoom ñooy xool si dossier bi ñu ko defee baax na, si xaalis am na, parce que yooyu yëpp bu ci lu ci nekkul duñ ko accepté, duñ ko accepté. Mais loolu yëpp Yàlla def na ci jàmm, xaalis baa ngi fi, dossier bi pare nañ ko et yaakaar nañ ne fii ak début mois de novembre dina lancer Appel d'offre bi dinañ ko gis ci journaux yi et au plus tard mois de janvier incha Allah dinañ mën a démarrer travaux yi.
Gannaaw yoon woowu ak ci jafe-jafeem, ñeneen ñu nekk ci jafe-jafe ñuy yëngu ci mbayum ceeb ca bori Casamance. Jigéen ñooñu xamle na ni seen kër sax am fa ceeb bu mat loola tën na leen. Jumtukaay ci boppam la ñu jàpp ni doyul ba waral ñoom soxna yooya di yeewoo ca Tengor yi bëgg nañu ku leen gëstu. Reportage Ibrahima Kamara la.
Si àllub Casamance bu naat bi, jigéen ñi di yëngu ci wàllu mbay, mbayum ceeb di li leen gën a yitteel.
Man ceeb rek. Day wut kii bi, machine bi. Waaw, mu béy la.
Nga fay ko ñaata?
Nga fay ko, man sama faro bi 10 000 laa ko fay.
Ay jumtuwaay yu yàgg lool la jigéen yooyu di jëfandikoo, ñàkk ay matériel yu méngoo ak jamono di leen tere bay lu doy si wàllu ceeb.
Ah, amul machine, amul dara, da ngay jàppa nii ma defal nii, gisuloo suma kii mu ngi fale. Foo mun a liggéey, amul xaalis pour liggéey, gisuloo ba tey geexu.
Jumtuwaay yu yees mooy ba tey li jigéen yooyu di sàkku.
Si doo mun a dundal ba deew de. Déedéet, dina jeex 3 weer.
Rek.
Jeex na.
Kan moo lay dundal après?
Ah.
Kan moo lay jox nga?
Da ngeen di wutal rek go affaire am, da ngeen di wut tes tes ma dem jaay. Lu ñuy am ma peese ko. Waaw, damay sonna sonna na, gisuloo su amul yaram. Liggéey rek moo ko def.
Ñaata?
Su ma kiyee dina am 10 saaku. Peut-être 5 weer, 6 weer wala juróom, jeex na, mu jeex.
Après nga dem boutique jënd.
Waaw, ngay jënd ceeb.
Suuf su nangu bi ak àll bu naat bi nga xam ni loo fi bay mu meññ taxul nit ñi bay dundee ba ay ndimbal di faral di fi ñëw saa su ne ci wàllu dund.
Lu jëm ci meneenum mbir, organisation yi féetee ci société civile te nekkee ci Afrique saw jant, ñoom nag xam ne nañu ni d'accord ñu ci ñu ubbi 100 boo jël ci marché bi 50 yi, 75 yi ñu ubbil ko Union européenne. Wax nañu ko nag ci ndaje mi nga xamante ni fas nañu ko yéene door ci àjjuma ak tey ji, gannaaw ndajem UEMOA, beneen ndaje CEDEAO. Ñoom tey ji kon lañu ko tàmbali ci waajtaay googa. Jano nañ ci ak waaye taskatu xibaar yi, loolu bokk kon ca la ñu fa jibal. Fatima Ba di kii dellu si ci ndaje mi ànd ci ak Alioune Diagne.
Waxtaan bi ñu duppee Sommet des peuples de l'Afrique de l'Ouest nag, ay kuréel yi nga xamante ne faruñu fenn te nekk ci Afrique sow jant ñoo ko amal. Ñu amal ko nag ginnaaw benn fan bi mu desee njiitu réew yi CEDEAO ndaje fii ci Ndakaaru. Liñ ci jublu nag mooy bàyyiloo xel bu baax a baax njiitu réew yooyee ci accord yi nga xamante ne dinañ ko signé mu war a dox seen diggante ak Union européenne.
Amul benn président bi nga xam ne woo na askanam ne leen maa ngi dem ci daje bi nga xam ne dañoo war a wax waaw mbaa déet, te ñun suñu gars yi ñu defal gestu yi nee nañu nangam nangam, yéen na ngeen ci xam loolu lañ bëgg ñu def ko, ñun ñoo leen fal.
Loolu nga xam ne ñu ngi koy def ci poñ boobu mën naa yàqu su fekkente ni li wàll accord de partenariat économique bi ñuy waxtaan ak Union européenne jëluñu ci taxawaay bi nga xam ne mooy bi gën. Da ngeen war a bokk ci njiit yi nga xam ni da ngeen di gis li baax ci seen réew, li baax ci seen askan, ngeen déglu bu baax askan yi te ngeen ànd si ak ñoom. Ngeen bañ nag lépp lu ngeen di def ngeen seet si lu neex Union européenne, da leen xool di déglu li neex seen askan ak li baax ci seen askan. Message boobu lañ leen jox.
Jagleel ci 100 boo jël 75 ci marché ouest africain yi ñii di waa Union européenne, loolu xel xalaatu ko bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñoo bokk ci société civile bu ouest africaine.
Dañu seetlu ni dafa am loo xam ne moom la ñu dig Union européenne ni mën nañ ko ko defal ci wàllu ubbil ko suñu marché. Ñu ne woon ko 100 bu nekk dinañ ko jox 50. 50 yooyu bañ ko defee, ñun ñu jàngat ko gis ni loola sax bu ñu ko defee dina am risque bu metti ci suñu économie. Union européenne bañ loola. Tey nag ñun ñu bëgg a jox lu ëpp loolu. Léegi 100 bu nekk dañu ne dinañ ko jox 75, maanaam teg nañu juróom li nga xam ne ni moom lañ ko diggoon. Bii nag ñun ñu ni chef d'État yi bu ñu ko defee dafa mel ni dañu xaru, ndaxte wax nañu leen bu wér ni bu ñu ko defee dina am jeexital bu bon ci recette fiscale yi nga xam ne état bi dinañ ci jot, mbiru liggéeyu xale yi dina ci am impact.
Kuréel yi nag li ñu bëgg mooy taxawal ab fonds bi nga xamante ni dina jàppale réew yi nekk ci Afrique sowu jant te signé APE yi.
Lu ñuy wax fonds de solidarité régionale, fonds pour le soutien à l'intégration, muy xaalis boo xam ne dañuy fexe ba dajale ko pour Côte d'Ivoire ak Ghana. Su fekkee Union européenne bëgg na leen jëmloo foo xam ne ni baaxul, ñu jàppale leen ñu bañ ko. La ñu nar a ñàkk Europe, ñun Afrique soowu jant ñu cotiser ko dimbali leen si ba nga xam ne dinañu mën a demal seen bopp. Ndax intégration boo ko bëggee def, il faut que nga am solidarité, nga dimbali réew yu ñàkk doole yi booloo dimbali réew yu mag yi bu ñu ko soxlaa.
Bu fekkee réew yu mag yi taxaw nañu, ñoom it ñu dimbale réew yu ndaw yi.
Sommet extraordinaire bu njiitu réew yi CEDEAO dinañ ko amal àjjuma ji fii ci Ndakaaru. Waa société civile bu Afrique de l'Ouest di artu njiitu réew yooyee nga xamante ne dinañ waxtaanee lii di accord de partenariat économique ak itam li ñuy duppee tarif extérieur commun.
Weesoo moomu ndaje, wax nañ leen ko, am na bu ñu sumboon démb soxal réew mi, réew yi UEMOA yi. Lii di jàmm moom dellusi na bu baax ci kàddu yi, naka noonu karange mu soxaloon kon du septième conférence des chefs d'État et de gouvernement bu réew yi bokk ci UEMOA. Mbirum Mali nañ ko waxee it fees na fa, waaye it Guinée Bissau ma ñu bëgg a taxaw ngir jàmm ja sax fa dëkk. Nettalik di Saprera.
Jàmm ak kaaraange ci réew yi séq UEMOA gën a fës ci ubbiteek 17eelu ndajeb chef d'État yi. Jafe-jafe yi amoon ci Mali ak yi wéy di am ca Guinée-Bissau di lal yeneen réew UEMOA. Yëngu-yëngu yooyu tax UEMOA fas yéene ubbi liggéey bu muy jëmale ci wàllu saxal jàmm ci sous-région bi.
Mais la poursuite et la pérennité de nos performances.
Suñu jëm kanam mu ngi aju ci jàmm ju ñuy saxal ci réew yi séq UEMOA. Ak ñàkk kaaraange ci benn réew bu mu am dafay laalale yeneen dëkk yépp. Looloo tax bi ñu génn ci conférence su 2001 bi ñu taxawal genn kuréel guy samp jàmm ak kaaraange, doole ci lëkkaloo gi ñu lëkkaloo te tàmbali ko boobu ba léegi.
Déjà existant.
La prise en compte des questions de paix et de sécurité au sein de
Jàmm ak kaaraange daf ma amal solo lool, ndax ci jàmm ak kaaraange la ñuy mën a tabax développement ci suñu réew yi. Danoo war a taxawal ay kuréel yuy artu xeex yi, yuy indi ay saafara ci yëngu-yëngu yi am ngir ñu mën a garantir investissement ci wàllu koom-koom.
Même en période de crise.
UEMOA di rafetlu jàmm ji dellusi ca Mali te fas yéene taxawu réewum Guinée-Bissau ci ay koppar ngir mu mën a organiser ay élection fii ak ay weer yu néew.
Nos frères bissau-guinéens ont besoin de notre
Suñu bokk Guinée-Bissau yi dañoo soxla suñu jàppale ak gunge. Moo tax kontaan naa lool ci dogal gi UEMOA jël ci financé ànd si ak CEDEAO élection ya fa war a am ci weer yi ñu dëgmal.
Stable et prospère pour nos populations. Nous devons agir.
Ci wàllu koom-koom, UEMOA def ay jéego yu wóor. Diggante 2011 jàpp 2012, PIB bi yokku na, jóge ci 0,7 % yegg ba 6,5 %. Teewul mu des liggéey gu bare ci wàllu énergie, infrastructure, sécurité alimentaire ak financement wu koom-koom yi réewu UEMOA.
La ñu wax ca Mali, wax ko it ca Guinée Bissau, ci nu ci UEMOA taxawee. Kii di Mankeur Ndiaye daal na ci dellu si, moom jëwriñ ji yor wàllu bitim réew, gis ni dafa am solo ci réew yooyu ñu dellu si waat ci lu lépp jàpp ne loolaay yoon, loola normal. Ñu teewlu ko ci micro di Saprera, caméra Yaya Diallo.
Mali réew mu am solo la ci UEMOA, réew mu am solo la ci CEDEAO. Que président IBK ñëw pour la première fois fekkee sommet UE, suba muy fekkee sommet CEDEAO, lu am solo la. Moo tax président Macky Sall souligné ko, félicité ko ci élection. Également ñu souligner situation Guinée-Bissau. Guinée-Bissau réew la bi nga xam ni dafa jànkantoog jafe-jafe yu metti depuis que mu amoon fa coup d'état mois d'avril 2012 ba léegi. Dafa nekk ci situation bu compliquée, ndax Guinée-Bissau, Union africaine daf ko sanctionné. Guinée-Bissau, CEDEAO dafa envoyé force de stabilisation. Guinée-Bissau dafa jànkantoog trafic yu am solo yi nga xam ni réewu Afrique yëpp dañu mobiliser pour xeex loolu, mooy trafic de drogue. Alors donc CEDEAO décidé def kemtulay kàttanam ak UEMOA pour appuyer Guinée-Bissau pour ñu am élection le 24 novembre prochain. Donc président Togo mi nga xam ne moo nekk président en exercice UEMOA ak président Macky Sall saluer loolu. Donc ñu ko ndax il faut que réew yooyu, muy Mali mi nga xam ni am na lu ñuy tuddee normalisation à la suite des élections, ak Guinée-Bissau mi nga xam ni amagul normalisation mais yaakaar na dana am, que réew yooyu gën a seen taxaw ci biir UEMOA gën a dëgër.
Soit ci lu soxal loolu askan wi, mbirum ndox mi coupé woon na fi nag tàng yële ba daal ñu bari njortoon ne xëy na ak ñaari ayu bés yoo xamante ne ndox amul, facture yooya du demee noonu. Xëy na facture yooya nag yi ñu jot a yegg si moom, yi jot a yegg si askan wi rafetlu wuñu ko, ndax ñu bari ne nañ mbetteel la ñu ci am daal, la ñu ca bind ci koppar ñu war a fay dafa bari. Ñenn ñi nag ne danañ dem sax ca SDE def ca ay réclamation. Mu di reportage Maymouna Ndiaye ak Diafara Ba.
Ci weer bi njaboot yu bari jot nañu seen facture ndox. Moo ne de nguur gi dafa xamle woon ni ñi seen loxo jot seen ginnaaw la seen facture di gën a seer. Soxna si moom xalaat ni gisul loolu.
Alors li ma constaté mooy que ne li date bi, période bi ñu def ci facture bi bokkul ci coupure bi, parce que période bi c'est du 9 juillet 2013 au 10 septembre 2013. Donc période boobu amuloon coupure franchement. Li ma constaté de par contre mooy que ne li may fay, par exemple là je paye le double de ce que j'avais l'habitude de payer.
Ñu bari xalaat nañu ne dinañ dem SDE wax ak ñoom.
Dinaa xool nan laay def, dinaa xool nan laay def, parce que am man aw ma habitude fay lii te fàttalikuwuma fenn fu ma consommer plus que la ma daan consommer bu njëkk.
Bu fekkee soxna si moom gis na facture am ba noppi, njaboot yu bari ñoom nee nañu gisaguñ ko.
Si sama gis-gis moom, ku yor facture waroo fay, parce que dañoo dégg président de la République moom ci jëmmu boppam moo ne ni weer bi war ñoo fay ndox, parce que affaire bi nu mu demee, coupure ndox yeeg problème réglage yeeg yooyu. Comme ci man sama gis-gis daal, képp koo xamante dafa jox facture la war ko accepter quoi.
Man moom bu ñëwee ci man dinaa fay.
Ci ñi jotagul seen facture, ñu ci bari ci ñoom nee nañu bu fekkee sax dañu koy jot, dañuy lànk ne duñu fay.
Maimouna Ndiaye ñu koy gërëm. Wàllu tàggat yaram, Sénégal di dalal kon ci waxtu wi benn stage international tàggatu la, tàggatu gu ñu jagleel arbitre yi ci wàllu volleyball. La ko waral dañu leen di defal daal benn stage, ndax toll nañ ci 17 ci candidat yoo xamante ni bu ñu noppee ca stage boobu dañuy def benn examen ngir mën a am statut arbitre international. Loola nag am lu mu laaj Abdoul Aziz Kane, Abdoul Ndoye.
Sénégal mu ngi dalal stage international pour arbitre yi yëngu ci wàllu volleyball. Stage bi nag mu ngi am ci diggante 20 fan ci weeru octobre bi jëm 31. Candidat yi bokk ci stage bi nag, bés bu ñu jàllee examen bi, dinañ am grade arbitre international.
This course is a very important aim because we prepare the new international volleyball.
Li tax a jóg stage bi moom mooy daal di former arbitre yoo xam ne ñoom dañuy mën a am benn niveau bi, ndax lii dina nekk chance boo xam ne day tax ñoom ñuy mën a am statut boo xam ne moom mooy arbitre international. Ndax li ma seetlu fii moom mooy ñoom seen niveau dafa yemamaay, te su fekkee ne bénéficié wu nañ ci stage bi, dinañ mën a daal di bokk ci compétition internationale, te loolu sax dina tax ñu mën a daal di gën a yokk seen xam-xam ci wàllum arbitrage.
And also to participate in confederation matches, African confederation matches.
17 candidat jóge ci 11 dëkk yu bokkul, ñu ràññee ci ñeenti doomu Sénégal ñoo bokk ci stage bi. Sénégal nag am na ñetti arbitres internationaux, mën nañu doon juróom-ñaar su leen ñeenti candidats yi fekk see.
Pour l'instant vraiment amuñu problème yi ngand par rapport ak stage bi. Stage bi mën nañu andi lu grade arbitre international confirmé, parce que fu mu toll nii ñun ay candidat lañ. Dafa am ay critères yi nga remplir. Mais bu ñu paree stage bi nii, bu dee Yàlla def na si ndox bu sedd ba ñu jàll, dañuy def dañuy faut nga arbitrer ñetti match internationaux. Boo arbitré ñetti match international ba ñu notal muy baax na, après waa FIVB dañ lay envoyé, dañ lay enregistré si quota arbitre international yi ñu am.
Bu ñu sukkandikoo ci ki jiite centre de développement bi, lii mooy guléet ci Sénégal ñu amal fi stage bu réy nii.
Ñu rafetlu, am nañ juróom-ñeenti candidat yu jóge Afrique. Boo ko xoolee lépp, am juróom-ñetti candidat yoo xam ne ñu ngi jóge entre Europe, Amérique ak Asie. Am nañ 11 nationalité yoo xam ne ay dëkk yu wute. Te loolu vraiment benn amagul ci Afrique bi ñu Afrique confédération africaine juddoo ba léegi. Benn Sénégal moom njëkk a organisé stage bu am lii ci ay gan. Te loolu ñu koy rafetlu, di ko ndamoo aussi, parce que vraiment liggéey bu metti lañ ci liggéey pour lii mën a am.
Bu ñu weesoo 31 ci weeru octobre, ñii di sénégalais, brésilien, grec, palestinien, égyptien ak gambien yi bokk ci stage bi Dinañu ñaan mën a arbitrer compétition yu gën a màgg ci àdduna bi. Pour mën a def li ni mel nag, faw ñu jàll examen bi bu baax a baax.
Gannaaw mbirum arbitrage boobu ci volleyball, wàllu football ak Lions locaux yi, te ji ci àjjuma ji la ñu fi bawoo jëm ca Abidjan ngir tournoi UEMOA. Laata ñoo dem nag, am nañu ñu leen nimmiku si njiital Fédération sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor. Loola nag sélectionneur bi Joseph Koto rafetlu na ko. Ñu teewlu seeni kaddu, kii di Abdoul Aziz Kane tataan kook Abdou Ndoye.
Waxtaan ak joueurs yi ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci seen waajtaay yu mujj pour dem fële ca Abidjan pour jouer tournoi UEMOA bi. Suñu waxtaan ak ñoom ci li mu tourné lu gàtt la, mooy xamal leen ne jamono yi ñu toll dañu soxla torop suñu joueurs yi, bu ñu demee ci compétition yu mel ni tournoi UEMOA, ñu wane xarañ, wane ne bëgg nañu maillot bi, wane seen jom bi nga xam ne moom la ñu mës a xam ci footballeur sénégalais ak sportif sénégalais yi, boo xam ne day yónnee rek ci li nga xam ne mooy suñu devise, maanaam on nous tue, on ne nous déshonore pas. Jox nañ leen aussi li nga xam ne mooy prime de participation, mu toll ci 100 000 francs pour chaque joueur buy dem fële sa tournoi bi. Dig nañ leen aussi que bu ñu demee final dina am prime bu ñu leen ci yokkal muy 200 000 francs. Bu ñu gagné coupe bi nag, yeneen 300 000 fekk ci ko. Donc vraiment bu ñu demee ba gagné final bi, dinañu am montant 500 000 francs mooy prime bi.
Président wax bu rafet la wax, parce que foog naa ne tey président ak comité am noo décidé jox ma mission bi nga xam ne tey mooy yóbbu équipe bi demoon jouer francophonie bi, c'est-à-dire jeune équipe bi. Parce que lu tax lu waral loolu choix boobu, c'est parce que championnat amul Sénégal, donc te xale yooyu wane woon nañu dara xarañ ak yëpp. Bon, donc moo tax président décidé ne bon, attends, comme loolu am na te championnat, au lieu ñuy nekkaat fii di woo ay joueurs yu nga xam ne parewuñu, nañu yóbbu équipe boobu. Donc man, comme man maay entraîneur U20 yi préparé Coupe d'Afrique 2015 Dakar, président bi ne ma donc continuer sa préparation ci yóbbu xale yi. Sunu objectif mooy préparer 2015 Coupe d'Afrique bi, mais 2015 boobu pour nu mën a atteindre objectif yi ñu posé, parce que objectif bi lan la? Coupe d'Afrique bi, ñeenti équipe ñoo fay jóge pour dem Coupe du monde. Sunu objectif mooy bokk ci ñeenti équipe yooyu nga xam ne ñooy dem Coupe du monde.
Joseph Koto, fii nag la ñuy yem ak yéen mbokk yi ci xibaaru digg bëccëg gi. Jégalu ci yéenekaay yi te amul, kon nañu ci dellusiwaat incha Allah ci suñu yeneen i jokko 7 waxtu. Laata loolu ak 8 waxtu, rédaction bi danañu fi teewaat ngir yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.